Yokk li nga xam moom mooy limu taux de chômage bi, te secteur boo dem jamono ji ñu toll, gis nañu loolu moo fay xeeñ te loolu moom moo fa am. Mais ci jamono jooju noonu ñu xooj ci askan wi ci lan ci du ñu dem ci ay élection ngir ñoom ñooñee nga xam ni peut-être sonal nañ leen, xoj nañ leen, ñooñu mën a amaat ci place bu war a mën a amaat sourire bi nga xam ne ñàkk nañ ko jamono ji ñu toll.
Maam Khalifa, ba tey gis nga soo gisee datu élection yi day impacter secteur yëpp. Yow couvrir nga ba tàyyi ancien piste bii. Biñ leen di démolir ak biñ leen di waaj a démolir, nga dalal leen fii ci say émission, ci say plateau. Ñuy ñaxtu, di yëglu, di fëgg. Jour biñ leen di toj, biñ leen di yëkkati, muy metti trop. Yow dëkk bokk nga ci journaliste yi leen dékk micro. Ñu won ay wane ay carte d'identité yu bari yu ñu recensé, dajale ko. Ñu ni duñu toj, duñu manifester, duñu yàq. Li ñuy xaar mooy élection yi ñëw, ñu sanctionner régime bi fi nekk. Kon tey ñooñu, mbirum datu calendrier républicain bi impacté na leen. Nga ñëwaat ci beneen aspect ci seeni mbir, mooy benn atelier mécanicien rek bu nekkoon foofu, ñaata nit la doon boot ci ay apprenti yoo xam ni dalay former, dañ lay jàngal métier, nga raté ci école bi wala amu woon métier wala sa waajur amuñu moyen sax pour dugal la école, pour fayal la nga jàng, ñu récupérer la, indi la, di la former ci secteur automobile bi. Sans compter état mi ngi wax day créer xëyum ndaw ñi. Am ku lay créer, am ku lay créer wal emploi indirect, kooku nga war ko gën a teg loxo, war ko gën a accompagner. Ngir ni yow la nga xam ne mënoo koo jël direct ci ay emploi, moom mi ngi la koy jëlal ci indirect. Nga war ko may stabilité, war ko accompagner ci li nga xam ne mooy ay formation yoo xam ne day def ay renforcement de capacité ci beneen niveau boo xam ne nii ci secteur am la. Yooyu yëpp amul lu may loolu, nga ñëw yëkkati leen, déjjati leen, ñu tasaaroo, atelier ya tas, amuñu fu ñu mën a teg seeni garage, ñuy tong-tongaan, libéré doomu jàmbur yi ñu ñibbi. Xale boobu bu amul feneen fu mu mën a dem, mokkalagul métier am, ay waajuram nu muy def léegi? Temps bi muy toog amul fu muy xëy, lan la mën a jural xale boobu? Est-ce que du dem dugg ci leneen ak leneen ak leneen loo xam ne ëllëg mën na jur mu doon koo xamante ni au delà bu fekkoon ni teel nañ ko accompagner, mu mokkal métier am, ñu dimbali patron bi ko doon formé, loolu mënoon na cee bañ a dugg? Gis nga démb, Khalifa, reportage bi nga jàllale noonu ci mécaniciens yi. Boo demee fi ñu nekk, dañ leen fa xaj-xajal ci ay trottoir la. Waa ji wax na ba ni ñemewul a jël engagement oto boo xam ne da koy dépanner, war a wàcce moteur. Parce que mën nga am problème, parce que wàcce moteur dina jël ay fan, te oto jàmbur nga indi ko, amoo garage bu am sécurité, ci ay territoire lan lay xaj-xajal. Nga teg fa oto jàmbur, mën nga am ak borom problème. Léegi ni muy def mooy ku am problème bu mel noonu day wàcc oto bi sa buntu kër yow wala sa kër, di ñëw foofu jéem ko fa, di ko fa liggéey, wala bu demee ba mu mën ko liggéey liggéey bu gaaw, muy jël par benn. Kooku après chiffre d'affaires am bi mu doon gagné, waroon di fay location fa mu dëkk, waroon di joxe dépasse, waroon di faj ñi feebar ci njabootam, waroon di fayal doomam muy jàng, chiffre d'affaires am wàññeeku na. Kan moo ko ko teg? Ki ko yëkkati fële. La ko metti woon, ñaxtuwul, tojul, yàqul. Kañ la ko waroon mën a faj? Date bi ñu jàppoon pour ay élection. Léegi nag nga xool ni secteur am doxatul, pièces détachées yi ñi ci doon yëngatu pour mu mën di jëflante ak ñoom, ci liñ lay wax mooy ñi doon indi seen chiffre d'affaires doxatul, parce que réew mi lépp a taxaw, ñi yor seen xaalis dañ koo téye parce que xamuñu après luy xew. Léegi nag loolu ñëpp a koy yëg, secteur yëpp a koy yëg, maam Khalifa. Loolu moo tax gis nga élection yi li ci aju dafa bari. Moo tax secteur informel bi, nguur gi da cee war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que tey atelier boo ci dem, li muy boot ci ay nit, ku ciy wàcc li ñu lay jox ci transport, añ ba ñuy jënd, kii togg añ bi nekk restaurant à côté, yooyu yëpp pièce détachée bi ki koy jënd, suñu paree ki leen koy tegal ci pousse-pousse lañ koy fay. Maam benn chaîne la boo xamante ni ñi ciy bénéficier wu direct ak indirect dañoo bari. Boo reyee ki nekk ci kaw rek, da ngay rey ñu ginnaaw ci ginnaaw ñu ci baree baree bare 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 ñoo xam ni ay la yéwén doo tenir compte ni yow sax li après impact bi lim la mën a jural yow lu négatif lay doon. Ci yow mu doon wax naan da ngay utal ndaw ñi xëy ba créer li nga xam ne mooy programme xëyu ndaw ñi. Au contraire, yaa ngi xañ ndaw ñi am xëy indirectement te yëgoo ko.
Sans que nga rendre ci
Wala nga yëg ko sax te bàyyi woo ci xel, wala ngay def lu la neex. Lu mu ci mën di doon mooy secteur automobile bi, nga dem ci secteur atelier tailleur yi, nga dem ci cordonnier yi, secteur boo ci dem dafa sëngéem, dafa dee. Cordonnier yi li ñuy wax mooy chinois yi rey nañ leen. Tailleur yi li ñuy wax mooy courant beeg location bi mi ngi leen di rey. Chinois yi rey na leen. Nappkat yi, géej gi amatul jën. Secteur boo ci dem, menuisier yi commande publique bi mënatuñ cee jot comme liñ soxla, importé baa ngi leen di rey. Secteur boo laal mi ngi metti, woppas màgget la, fépp ay metti. Loolu nag, maam Khalifa, ni ko mécaniciens yi jooytoo la ko beneen secteur ak beneen secteur di jooytoo. Mais nag la rappeur ba waxoon, Moom la ñuy waxaat ñoom. Te wax nañ la ko yow ci say plateau. Waxaat nañ ko démb bi may defi reportage bi, te mooy du ñu toj, du ñu yàq, dañuy bàyyi ba mu jot ñu sànni suñu carte. Kon boo laalee date bi pousse ko, touché nga lu metti ci ñoom loo xam ne nii duñ la ko pardonné. Loolu nag mooy li soxla Sénégalais yépp soxla nañu gaaw jàppal leen seen date ba képp ku nekk li mu ajoon ci date boobu mu mën a am soulagement, mën a am satisfaction, mën a maanaam exprimer wu. Moo xam ku muy votel ak dana gañe ak du gañe, mais date bi daal dafa am loo xam ne da ko mën a faj.
Yaakaar yi ñoo tas quand même.
Waaw, yaakaar yi mu mën a delloo si waat dafa bari. Kon loolu moom nañ ko bàyyi xel fi ñu toll nii, secteur yëpp élection yi da koo laal.
Ak ci yoon bi nga xamante ni dara leerul.
Te dara daa war a leer nag. Dara leerul te dara daa war a leer. Dara leerul.
Ay questions yu bari daal en tout cas mën na juddu ci Ndax dara leeru ci quand même.
Gis nga li édito bi wax. Li leerul ci bopp sénégalais yi, laaj yi samp ci xelu sénégalais yi dafa bari. Lees waxul lu bari ngi ci biir. Waaw, loo xamante ni question yi ñuy samp pour di ko laaj dafa bari lool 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 lool, maam Khalifa, yoo xam ni question yooyu kenn ku mu nekk ci sam xel fi mu toll nii sa fit dalul ci ni sax est-ce que dinañ dem ay élection ci date bi ñu ko soxla ak date bi ñu ko bëgg. Waaw, loolu moom nañ ci bàyyi xel.
Voilà, c'est important, Baye Moussa. Mu mel ni dañuy dem wutali ci li nga xam moom mooy.